Et salut les gars, tey dama ñëwoon wala benn vidéo bu ndaw rek. Comme boo bëggee képp ku la woo sa vidéo affiché wala sa photo quoi, bu fekkee Samsung nga yor, da nga ñëw dugg appel. Boo duggee appel, nga koy trois points yi, nga ñëw dugg paramètre. Bu ñëwee paramètre, après nga dugg arrière plan d'appel. Waaw, wala ñaar sim yaa ngi noonu, yaay xool sim bu la neex rek. Boo jëlee sim bi, comme affaire baa ngi nii, boo bëggee def écran vidéo wala photo, da nga ñëw arrière plan. Gisoo man vidéo bi moo si nekk. Boo bëggee def, da ngay ñëw jaar def plus bi. Wala gars yi noonu. Après nga ñëw, bul nekk nga def sa photo. Voilà, ni nga def sa photo. Bul nekk nga def vidéo, bul nekk nga def vidéo. Voilà, nga def vidéo bu la neexee. Comme par exemple vidéo baa ngi nii. Xam nga képp ku la woo rek, après li nga affiché quoi. Voilà gars, ci loolu lañ andi woon ak dina wax ngeen di abonné pour ngeen mën a jot yeneen vidéo yi quoi, incha Allah.